ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 21 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru ut ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen xam ne marchandisum Yàlla lu seer la, maanaam lu jafe la. Na ngeen xam ne marchandisum Yàlla mooy àjjana. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili, gee 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 7 waxtu yu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.